Bi ci topp mooy kafara. Kafara lu muy signifié ci luxa piir mooy gas benn pax suul ko. Dafa mel ni yéeféer yi dañoo amoon paxu ngëm Yàlla ñu suul ko, moo tax borom bi tudde leen kufaar wala kaafiroon. Am na ci boo xam ne tamit nag baykat lay firi, ndax baykat dafay gas ba mu xóot mu suul jiwoom. Ci baatu kafar boobu tamit génnee nañ ci baat bu ñuy wax kaafuuru, nga xam ne ismun la ci ak maamu sabara yi, ci kamboo ci garab yi. Ñii ne ismu daal ci gàttal turu parfum la rek, wala gët, wala eau de cologne. Eau de Cologne mooy ndox muy jógee Cologne fële ci Allemagne. Bon, kufru nag am na boo xam ne weddi Yàlla la, am na boo xam ne weddi xéewalu borom bi la. Fa aba zalimuuna illa kufuran ci Israa yi, fa aba akthara naasi illa kufuran ca Furxaan, ak liyabluwani a ashkuru am akfur, boobu mus xool ndax dinaa sant wala dinaa ñàkk sant, mais pas weddi Yàlla, foofu firiw fa loolu. Washkuru lii wala takfuru nii, na ngeen ma sant te ngeen bañ maa ñàkk sant. Wa faalta faalataka allati faalta wa anta minal kaafiriina, mooy yaa ngi bokk ci ñi ñàkk ngor. La in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Su ngeen ma santee ma dolli leen, bu ngeen ma bañee sant nag bàyyi leen xel ne maa ngi mbugal mu méttee méttee métti. Wala takunu awwala kaafirin bi. Yooyu yëpp mu ngi jëm ci ñi nga xam ne ñooy weddi seen borom wala ñi nga xam ne ñooy weddi seen xéewalu borom. Bon, benn bi nga xam ne dafa firi effacé mooy fala kufraana li sa'yihi wa inna lahu kaatibun ca sooratu Anbiya. Bon, wa ma kafara Suleymaan walaakinna shayaatiina kafaru yuallimuuna naasa sihra, ci ñi nga xam ne afwan, ci ñi nga xam ne ñoo ko doon tuumaal ak kéeféer. Boo bokk na ci tamit ci tur yooyu kafaarun, kafaar ak as kafaar mooy kullu kafaarin asimin. Bon, walillahi ala naasi hijjul bayt wa man kafara fa inna laaha ganiyun, hijjul bayt man istataa ilayhi sabila, man kafara fa inna laaha ganiyun anil alamin. Wal kafuuru al mubaalaxu fil kufraani ni'mati. Waaw, c'est-à-dire que daal weddi xéewal ba mu sës, noonu la ñuy wax kafuur. Moo tax borom bi ne innal insaana la kafuurun, ndax li borom bi wax ne wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha, duñ ko mën a compter, ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha. Beneen bi mooy zalika jazaynaahum bima kafaru, loolu lañ leen buggalee parce que ñoo bañoon a sant seen borom. Wa hal nujaasi illa al kafuuru, xanaa nekkul ne yéeféer rek la ñuy fay ak wante ñoom ci sabay. Wa karraha ilaykumul kufra, Yàlla bëggul ngeen nekk yéeféer. Innal insaana la kafuurun mubiinun ca Zuxruf. Wa qalilun min ibadiya shakuru moo koy dëggal daal. Inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafuran, bu ko neexee sant Yàlla, waaw, benn mu sant Yàlla wala mu jaaree fa rek ñàkk ngor, comme ni mu waxee ne wa hadaynaahu najdayni wa kaana sheytaanu li rabbihi kafuuran. Bon, kulla kafaarin anidin ca Xaaf, wallahu laa yuhibbu kulla kafaarin asimin ca Baqara, inna Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaarun ca Zumar, illa faajiran kafaaran ca suuratu Nuuhin. Bon, waxat ajral kufaara majral kafuuru fi xawli inna al insaana la zalumun kafaarun. Wal kuffaaru fi jamil kaafiri al muddaadu lil imaani aktharu isticmaalan ka xawli ashiddaau alal kufaari li yaxiisa bihimul kufaar, ulaayika humul kafaratul fajaratu. Ni mu ko melalee, bon, fajar nga xam ne fujuratu la, wala fujur yi nga xam ne yéesaay nit la, wala mbonaay nit ki la, wala kàccoor ak nit ki la. Inna alladina amanu suma kafaru suma amanu suma kafaru ci suuratu Nisaa yi wax na ci lu baree bari. Illa man kafara billahi min baadi imaanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutmainun bil iman. Ci gàttal daal, kafara mooy firi effacé pax bu ñu suul, pax bu ñu gas nga suulaat ko ba mu effacé wu. Comme yéeféere ne dañoo amoon ngëm Yàlla, après ñu jaaree fa effacé ko, moo tax ñu tuddee leen kufaar. Ñu tuddee ko tamit baykat bi, comme ni mu ko waxee ci suuratu Hadiid ni kamathali xaysin ajabal kuffaara nabaatahu. Bon, boobu tamit am na ci siixa bu muy wala tuqsimu bi asamil kawaafiri wala tumsikuhunna bi asamil kawaafiri ci suuratu Mumtahina.
Fa kafaaratuhu it'aamu asrata masakin, mooy li efface seen bakkaar bi, mooy lexal fukki miskin daal. Nukaffir ankum sayyi'aatikum, daañu leen effacer seen bakkaar yi. La ukaffiranna anhum sayyi'aatihim ci Ali Imran, dinaa effacer seen bakkaar yi. Li yukaffira llaahu anhum aswa allazina amilu, la gën a ñaaw ci lañ defoon, buñ ko effacé kon waxuma laa li nga xam ne lu tuuti la woon daal. Bon, bi ci topp mooy kafala. Al kafalatu mooy yar wala téye bokk wala jël engagement. Wa kafalaha Zakariya, mooy Zakariya moo ko yaroon, Zakariya moo ko yoroon, Zakariya moo jëloon engagement pour yor ko. Wa qad jaaltumullaha alaykum kafilan. Wal kafilu daal alxirsu lazi fihi kifayatu ka annahu takafala bi amrihi. Fa qaala akfilniha, mooy ijal nii kiflan laha. Wal kiflul kafilu yu'ti kiflayni min rahmatihi, mooy dina ko jox ñaari ténqem yi ci loxo mi nga xam ne yërmande la, comme ni nga xamee ne noonu la borom bi waxee ne kifle rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan, muy kiflayni min ni'matihi fi dunya wal axirati wa huwal marhum. Bon, bi ci topp mooy kufu. Kufu mooy nawle. Nawle dina am ci manzila, ci dina am tamit ci xadru, koo xam ne yenn tolloo kàttan wala yenn tolloo cër. Bon, dina am tamit ci néegu sëy, dina am tamit ci xeex. Ñu ne diw ak diw, diw nawleem la ci bëre wala diw nawleem la ci xeex, parce que am na bëri bëri yoo xam daan nga leen kon yematoog ñooñu, wala ci xeet bi wala ci famille bi mënoo ci takkati, mënoo ci jëlati ndax bokku leen xeet. Walam yakun lahu kufuwan ahad, amul benn nawle wala amul benn morom. Su dee mukaafaatu nag mooy jox ni ki ci cadeau wala façon yu mel noonu daal. Kafa mooy firi mat wala fekk, mooy maa fihi saddul xullati wa buluuxul muraadi fil amri. Wa kafallaahu almuminina alxitaala ci Ahzab, inna kafaynaaka almustahziina ca Hijri, wa kafa billahi shahidan ci surat Nisaa yi. Ku delluwaat ci baa, ci xarful baa, di nga ci fekk bii boobu mu nekk baawu zaida ci gàttal. Kullu baat la boo xam ne huwa li dammil ajzail ashya, ajzaay shay, mooy boole bi ak boole bi nga dajale ne ñoom ñëpp wala yëpp. Wala tabsutha kullal bast, mooy bul joxe ba doo dese dara, mooy bastan taaman. Fa sajada malaykatu kulluhum ajmaina, ñoom ñëpp mooy jamian, mboole seen tawkiit la foofu. Li yuzhiru ala diini kullihi ci suuru Tawba, mooy aw ila nukratin mufradatin nahwa wa kullu insanin alzamnaahu taa'irahu fi unqihi ci suuratu Israa, wa huwa bi kulli shay'in alimun ca Baqara, wa kullun fi falakin yasbahuna ci suuratu Yaasin, wa kullun atahu daaxirina ca Namli, wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan ca Maryam. Bëri na daal fu ko Alxuraan waxee. Su dee kullan nag, jaal naa saalihan wa kullun mina saalihin wa kullan darabna lahul amsaala ci Quraan, yuktharu taxdiiduhu walam yurat fi cheyin min alqurani wala fi cheyin min alkalaami alfusaayi al kullu bil alifi wal laami. Nit ñi ñoo koy wax noonu rek, wante daal amul ci hadis, amul ci Alxuraan baat boo xam ne baatu al kullu. Su dee kalaalatu nag, inamruun halaka ca sooratu Maayida moo koy leeral, mooy ku amul doom ba pare amuloo wayjur boo xam ne mu ngi dund daal ci gàttal. Bon, bi ci topp mooy kalbun, ñëpp xam nañ ko, benn rab la bu ñuy yar ci biir kër yi, muy xaj. Mukallab nag wala mukallib mooy ki nga xam ne mooy dressé, mooy yar xar yi, mooy yor xaj yi, moo leen di jàngal nu ñuy rëbbee. Moom la borom bi wax: wa ma allamtum min aljawaarihil mukallibiina tuallimunahum mimma allamakumullah ci suratu Maayida. Bi ci topp mooy kalafa, mooy toggoo, chargé wu dara, sasoo dara. Ci gàttal, laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusaha, Yàlla toggut nit lu mu attanul, Yàlla tegut nit lu mu attanul. Ma asalukum alayhi min ajri wa ma ana minal mutakallifin, mooy nekkul ne maa ko defaral sama bopp, nekkul ne maa ko créé wala maa ko sos. Bon, laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusaha ca Baqara, Comme ni mu waxee rek ne wa maa jaala aleykum fi diini min harajin millata abikum ci suratu xajji, fa asa an tukrahu shay'an wa huwa xayrun lakum. Bi ci topp mooy takallafa. Kalaamun mooy wax. Kalaamun nag dana firi bind, dana firi nit, dana firi àtte. Ci Alxuraan utilisé bari na trop. Kaburat kalimatan taxruju min afwaahihim. Waaw. Fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimatin. Soo xamul kalimaat yi, mu ne la rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna mina xaasirin. Bokk na ca la mu waxoon. Même su dee ne ñëpp tiw ne nañ ne laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah la bokkoon ci la mu wax. Wax na tamit ne que alam taxluq nii bi yaddika, alam taskun nii jannataka, alam tasjud lii malaayikatu, alam tasbiq rahmataka xadabaka, araayta in tubtu akunta muidi ilal jannati, xaala naam. Loolu tamit wax nañ ne bokk na ci tuubam yooyu noonu daal. Anna Allaha yubashiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allahi, mun na nekk Tawraat, mun Injil, mun na nekk Tawraat, comme mun na nekk Isa tamit tekki. Wa kalimatuhu alqaaha ila Maryam, ay mawjudan bi kun. Almaskuuru fi qawli inna masala Isa indallahi ka masali Aadama xalaqahu min turaabin summa qaala lahu kun fayakun. Inni Abdullahi ataani alkitaaba, te boobu sax moom nekkagul mag sax bañ koy jox téere wala bañ koy indi ci moom waxyu. Bon, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan. Kalimatu daal dina firi xadaaw, dina firi xadaru, dina firi baat, dina firi décret, comme ni ñu koy wax jamono ji, al yawma akmaltu lakum diinakum. Kalimatul azabi alal kafirin, walakin xaqat kalimatul azabi alal kafirin, kadhalika xaqat kalimatu rabbika ala alladina fasaqu. Yuriduuna an yubaddilu kalaamallaahi, la Yàlla tëraloon ba pare lañ bëggoon a changé. Yuharrifuna kalima min baadi mawaadihi, dañuy jël lafz yi, baat yi, baatu kii daal di ko toxal wala changé ko. Inna alladina yastaruuna bi ahdillahi moo koy dëggal. Yuharrifuuna kalima an mawaadihi ci suuratu Nisaa yi. Wa qaala alladina laa ya'lamuuna lawlaa yukallimuuna allah aw ta'tiina aayatan ci Baqara, mooy lawlaa yukallimuuna allah muwaajahatan, mooy lu tax Yàlla waxu la ñun face à face. Yasaluka ahlul kitaabi ila xawlihi, mu nekk ñi nga xam ne ñoom lañ joxoon téere ca bu njëkk. Xaalu arina Allaha jahratan. Kallaa day yàqu wax. Kallaa dafay comme nga ne déedéet. Kallaa wala dëgg dëgg mooy ii fil isbaati. Afaraayta alladi kafara wa qaala la utiyanna maalan wa waladan atalaa al xayba am ittaxada inda rahmaani ahadan. Kallaa, déedéet. La'alli a'malu fi ma taraktu. Kallaa, borom nekk déedéet. Kallaa lamaa yaqdi ma amarahu, ba tey déedéet. Kala a alkilaatu mooy wëttu, garde benn affaire. Xul man yaklaukum, kan moo leen di wëttu, kan moo leen di aar, kan moo leen dundal? Moom tamit benn yoon la am ci Alxuraan. Kilaa nag mooy tasniyatu, ñaar. Kullun soo ko naree def ñaar, da nga koy def kilaa fil jami. Wa huwa mufradu lafzi musannal maana abara anhu bi lafzil waahidi maratan ixtibaaran bi lafzihi wa bi lafzi isnayni maratan ixtibaaran bi maanaahu. Qaala imma yablughanna indaka al kibara, mën na am ñoom ñaar kenn, ahaduhuma aw kilaahuma, wala ñoom ñaar ñëpp. Su dee mu annasam nag mooy kilta. Yooyu nag, wa mata udifa ila ismin zahirin baqiya alifu ala xaalatihi fi nasabi wal jarri wa rafi. Wa ida udifa ila mudmirin qullibat fi nasabi wal jarri wal jaryaay. Fa yaqulu raaytu kilayhima wa marartu bi kilayhima. Bon, borom bi daal nee na kiltal jannatayni atat ukulaha ci suuratu Kahfi. Comme ni ngay waxee ne wa jaani kilaahuma. Kam lil adadi, kam pour compter la, ñaata, kam xariyatin, kam rajulin, wa kam min xariyatin ahlakna, wa kam xasamna min xariyatin kaana zalimatan. Su dee kammu nag mooy lu ñu lem, lu laxasu, wala di ko firee rek kambuj, mooy wa naxlu zaatul akmaami ci suuratu Rahman, mooy jamu kammun bi nga xam dafa am shidda.